Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam ngeen ne niñ leen ko waxee, ñu ngi fii ci Touba Darou Khoudoss, ci kër Soxna Faty Dia Mbacké, taaw borom Touba ba. Xam ngeen ne doy na sëkk rek ci niñ leen ko waxee woon ci émission yi jàll, ni Soxna Faty Dia mooy taaw Serigne Touba bi, waaye mooy ki nga xam ne Serigne Touba moo ko defal lépp. Serigne Touba ko jàngalal boppam, Serigne Touba ko tërbiye, Serigne Touba ko yar. Ku ne xam na ne dégg nga noonu ñu ko doon waxee saa su ne, Soxna Faty Dia mooy école bi nga xamante ni moo daan jàngale ak taalibe. Loolu daal firnde ja mooy gis ngeen ni Serigne Touba am na doomam ju tudd Soxna May bi nga xamante ne jàng na li mu war a jàng ba noppi, da ko ne wutal dara te dem ci Soxna Faty Dia mu jàngale ak taalibe, ndax ku ko am la. Waaye xam ngeen ne am na naar bu ko mas a wax ne gis naa sa doom ji ñuy wax Fatima, muy Soxna Faty Dia, mu ne ko innaha muridatun saadiqatun, maanaam murid saadix la. Nga xam ne kon garaat yooyu yëpp làmboo na ci moom. Moo waral gis nga bisam bi bi mu ñëwee fenn fu nekk daayira yi ba woo fa ñëw, gis nga ko, xam ngeen ne yooru murid da caa bokk bernde. Moo tax gis nga bernde yi fenn fu ne ñoo ngi fay jël, fenn fu ne la fa war a dugg rek ñu fexe ba dugal ko fa. Waaye gis ngeen ko noonu njàngum alxuraan met, xam ngeen ni ma nga ci biir kër ga ak mboolem ci kër yi waa kër Soxna Faty Dia yi. Foofi dem rek njàngum alxuraan maa nga fa, waaye njàngum xasida maa nga fa, ci am moo xam njàngum rajas la, moo xam njàngum durus la. Waaye gis ngeen ko noonu ngeen ko gisee, fenn fu ne mbokk yaa nga fa di jël xéewal yi di ko fas yéene yóbbu ci taalibe yi, moo xam ñi doon jàng alxuraan la, moo xam ñi doon jàng xasida, wala gan ñi nga xam ne sax dañoo dox ba yem ci. Mbokk yi, moo tax gis nga Sëriñ Tuubaa dafa am secret yu yéeme yoo xam ne day am ci bis yu mel nii, ndax bis yi des na fàttaliku sunu borom subhaanahu wa taala, waaye bis yi des na ci jokk ak bokk, waaye bis yi des na ci dimbalante ngir sunu borom subhaanahu wa taala, waaye xam ngeen ne bis yi des na ci leela, te xam ngeen ne leele wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan, waaye xam ngeen ne leele day lu màgg ci lislaam. Noonu nga xam ne saa su nekk dinañ ko indi di ko muy am njàngale mu am solo moo xam ne Serigne Touba moo ko jàngale. Kon gis ngeen ko noonu, incha allahu taala, loolu xam ngeen ne dafa bokk ci bis bi muy bernde. Mi ngi noonu, gis nga taalibe yi fenn fu nekk ñu bawoo fa ci daayira yi, waaye waxtu bi gis nga kenn ku nekk takk ndigam fas yéene joxe li nga xamante ne mooy li nga xam ne dafa bokk ci bis bi te mooy bernde. Ndax naka jekk yoonu murit noonu la, mooy ginnaaw boo xamante ne jaamu yàlla dañ ci boole liggéey, waaye saa fuñ fi dem rek di sant Serigne Touba dañ koy firndeel. Bokk na ci li koy firndeel mooy ay bernde, kenn ku nekk def ci jomam ak pas-pasam ak pastéefam, ba képp ku fi ñëw rek ngir jëmmi soxna si, yàlla dogal di nga am ñaar, mooy di nga am tuyaaba waaye di nga am tuyóbbu. Mooy boo ñëwee da nga xewlu, waaye da nga fi dund ci loo xam ne ci jikkoy soxna si, ci aw melokaanam, ci am njàngale, ci ak taalibeem, loo xam ne boo fi jógee sa xel dana gën a daal incha allahu taala. Kon noonu rek lañ ko fas yéenee amale incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Kay, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri TV. Ñi nga am mbégte bu baax a baax, niñ leen ko waxee woon léegi, ñi ngi tey ba tey ci kër Soxna Faty Dia Mbacke moom Serigne Touba. Xam ngeen ne tey jii lañ koy fàttali ko di ko ñaanal, waaye xam ngeen ne niñ leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci kër Serigne Abibou Mbacke moom Serigne Modou Cheikh, nga xam ne kenn la ci njabootu Soxna Faty Dia gi. Buñ koy fàttali ko, gis nga ko, mbokk taalibe yi fenn fu nekk jege nañ fa, moo xam ay daayira la, moo xam ay mbokki boppam la, moo xam ay wëllëre, ñoom ñëpp di ñëwal di amal seen ziar comme niñ ko xamee. Bi ñu ñëwee nag, fekk nañ fi sëriñ bi, waaye bi ñu ñëwee sëriñ bi daa jël kàddoom jox ko Sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xamante ne rakk la ci moom, mu yor ay kàddoom. Kon incha allahu taala moom la ñu fas yéene jox kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu yi Sëriñ Modou Habib moom Sëriñ Modou Cheikh. Barke borom Tuubaa.
Ginnaaw bi na sant Yàlla, ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Touba bu baax a baax. Gannaaw loolu nag, ñu ngi yëkkate ay kàddu yoo xam ne day bàyyi ko ci sunu kilifa di Sëriñ Abibu Mbakke moom Sëriñ Modou moom Sëriñ Baara Xureja, ci fii ci kër Soxna Fatija, waaye ci biir kër Sëriñ Modou. Kii ko fi nekkal nag mooy Sëriñ Abibu. Mu wax ne nañ yëkkati ay kàddu yu cant jëmale ko ci mbokki taalibe yi nga xam ne ak bokki dëkkandoo yi ak bokki boppam yi nga xam ne ci suba ba léegi dañoo bàyyi seen yitte ñëw ci bis bi nga xam ne bisub cant la ak bisub ñaan ci kenn ci njabootuk Serigne Touba, di kenn ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne bokk na ci gënoon a ràññiku ci taalibe. Ndax ràññiku ci taalibe da weesuwut nga dem a dem ba ki nga xam ne mooy boroomuk taalibe muy Serigne Touba, maanaam di la ko seedeel. Seede ga it yëmut ci di ko wax, waaye da koo jëf ñu koy gis. Ndax siiw na lool ci ne ñi nga xam ne ay soxna lañ, maa niñ koy tuddee mooy ay waa kër Serigne Touba ñoo xam ne ay jigéen lañ, ku ci tolloon ci wàllu googu, maa nga xam ne jàng na bañ war a def ci moom li ñuy wax tarbiya, da koy yebal ci Soxna Faati. Kon kooka mbir la moo xam ne Serigne Touba moo ko njëkk a seede ci moom, te mooy Serigne Touba mooy boroomu taalibe. Kon ku ko seede ci yow rek, war nañ caa mën a sukkandiku. Bis bii nag, sëñ bi damaa wax ne nañ wax lii sabab ñuy def bis yu mel nii. Ba ci jiitu mooy dañ ciy santal Soxna Faati Serigne Touba, dañ ciy santale Soxna Faati Serigne Touba ngir li mu def ci moom, ba ku jamononteeg moom da nga ko bëgg, ku jamononte wut ak moom it boo ko déggee te ak taalibe ñor la, da nga bëgg Soxna Faati, te loolu lépp Serigne Touba moo ko def ci moom. Kon bis bii la ci jiitu mooy dañ ciy santale Soxna Faati Serigne Touba, waaye ñu ciy fàttaliku ngir ñi nga xam ne jamonante wun ak moom, waaye ak taalibe ñor na leen. Buñ déggee ñuy wax jikko yi Soxna Faati daan jikkowoo, ba ku ko fekkiwul sax, boo ko déggee bëggoon ko fee fekk, nga mën a roy ci jikko yooyee, ba yow tamit boo Yàlla dogalee nga dem ba fekki ko, ñee ñëwaat sa ginnaaw man di roy ci yow. Donte ñoom fekkuñ fi Soxna Faati, waaye dañ fi fekk koo xam ne fekk na ko fi, wala ñu fekk fi koo xam ne nettali nañ ko mbirum Soxna Faati ba mu jaar ci yoon woowee. Kon loola mooy sababu bis bii. Kon ñun ñëpp ñu baase ci gëmee ko noonu te jàppee ko noonu, te fas yéene jikko yi nga xam ne moom la soxna si jikko woo woon, buñ mënul lépp it ñu fexe ba fob ci benn benn dong ci jikkoom yooyu, benn dong buñ ko ci fobee te koo bàyyi, maanaam danañ raw ñoo xam ne jëluñ benn boobee. Kon loola mu taxeb nañ fexe ba kenn ku ci nekk rek boo jëlee benn jikko, keneen jël ko, bu jikko yooyu tasee maase nekk benn rek, maanaam société dana taxaw foofu, te loolu kon mën taxeb. Kon ñi ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, te di sant mboolem mbokk yi nga xam ne dañoo tàmbali ci suba ba léegi di ñëw, ak mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo jàpp bis bi ba ni nga xam ne ñi taxawal bis bi bëggoon nañ bis bi fu ñu jàppoon ne dana fa àgg rek, bis bi dem na ba jéggi loola. Te xam nañ ne bokk yi ñoo ko def ak bokki taalibe yi nga xam ne mbirum Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor, moo xam ñi ci biir réew mi, moo xam ñi ci bitim réew ak dëkkandoo yi ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Waaw, ba ci woo nañ ma fii léegi mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk Ziguinchor ne ni ko waa fii di defee na lañ ko defee foofa. Wax nañ ma jàng nañ fa ab lim ci kaamil alxuraan. Kon ñi ngi sant bokk yëpp ñii nga xam ne ñoom la Yàlla dogal nga xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor, muy Bichri TV gi nga xam ne waxtu wuñ dégg fuñ dégg mbirum Sëriñ Tuubaa rek dañ koy xeeñtu ji. Ñoom ñi ngi leen di sant bu baax a baax, tey ñaan li nga xam ne moom ngeen di yëngu bu leen ci kenn ëpp leen ndam, tey jort nañ la kenn du leen ci raw, ndax yoonu Sëriñ Tuubaa moom ko cay dox Te fas yéene woo kenn raw la, kenn du la raw bu soob Yàlla. Kon na ngeen gën a góorgóorlu. Ñi ngi sant it sunu kilifa gi nga xam ne Yàlla dogal na mu agsi léegi, muy sëriñ Baara moom sëriñ Moustapha moom sëriñ moo soxna, moom ñu gën koo xam sëñ Baara Bito, ak góor gu rafet googi muy sëñ Abdou moom sëñ Mahmadan moom sëñ Mor Roqee, ak mboolem mbokk yi ci ñëw rek. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi jéggalu ñëpp nag, jërë ngeen jëf.
Dégg ngeen ko, kaddu yi mel na ni xayrul kalaami maa xala wa dal la, mel na ne feeñ na ci ndax jàngalewaat na soxna si, waxan nañ ko ci émission yi jàll. Kon dafa mel ne soxna si mooy daara ji doon jàngale ak taalibe, ndax Serigne Touba moo ko yaral boppam ba pare seereel ni ko moom ab murit la te saadex la, waaye moo yar doomam jàngal ko ba noppi ni ko wutal dara te dem ca soxna Faat Ja mu jàngale ak taalibe ndax ku ko am la. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Bi ñu ñëw rek gis nga niñ ko waxee woon, wax nañu ay bokk ñoo fi teew ak ay wëllëre ak ay taalibe. Biñ koy wax rek gis nga ko sëñ bu tedd boobu muy sëriñ Baara Bitu boobu ñuy wax ak sunu sëriñ bu tedd bi, ñoom it ñoom ñëpp daal nañ fiy teew ngir doxal ak bokk. Waaye ni ma ko waxoon léegi, ñi nga ànd ak sëriñ Cheikh Abdoulo nga xam ne moom tey moom lañ ñu booleel, nga xam ne moo yor wàllu organisation bi, ñu ànd ak moom di wër ci ziar yi. Kon noonu rek lañ ko fas yéene amale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam ngeen ne ñu ngi fii ci kër sëñ Bassirou Mor, waaye ñu ngi fii ci kër taawam bi wala xalifaam bi muy sëriñ Xaadim Mbakke. Bi ñu ñëwee gis ngeen ko, fekk nañ fi ay mbokki taalibe yu bari, waaye fekk nañ fi ay bokk yoo xam ne ay bokki boppam lañ, ñoo xam ne ay jarbaat lañ, ñii ay taalibe ci kër gi, kenn ku ne jóge fi barab ñëw di siyaare si ak di sàkku tuyaaba ci soxna si. Xam ngeen ni tey jii nag niñ leen ko waxoon mooy bisub soxna Fat Ja Mbakke mi nga xamante ni mooy doomi Sëriñ Touba ji, mooy murit saadex ba, waaye mooy ki nga xamante ni moo daan taxaw bokk gi ci lépp loo xam ni Sëriñ Touba bëggan na ko. Waaye bi nu ñëwee gis nga bi ñu fekkee Sëriñ Xaadim Mbakke jël na kàddoom jox ko koo xam ne mbokk la ci moom, muy Sëriñ Thierno Dia, moom mooy ki nga xamante ne moo yor kàddoom ni ma leen ko waxee woon rek. Ba tey ñi nga ànd ak Sëriñ Cheikh Lo nga xam ne moo ñuy yóbbu ci barab yëpp rek, incha allahu taala ñu fas yéene ko xamale ak mbokki taalibe yi. Kon ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci ëttub Sëriñ Bassirou Mor nga xam ne moo jëkk a doon xalifa soxna Faat Dia, waaye ñu fekk fii doomam ju baax ji muy Sëriñ Xaadim Mbakke. Bi ñu ñëwee nag kàddoom mu jox ko Sëriñ Maam Thierno Dia. Maam Thierno, bismillah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al abib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimi wa ummati ajmain. Xam naa kon sëriñ bi kàddu yi sant rek yu bàyyi ko ci sëriñ bi lay doon, ndax cant gi moom am na fu mu koy tàmbalee waaye amul fu muy koy yamale, ndax bokk yi nga xam ni ñoom la bokkal soxna si, ñoom ñëpp kenn ku ne sa taxawaay mat na mat goo xam ni jàpp nañu ni am na solo, am solo goo xam ni yéeme na lool. Soxna si nag dañuy sant Yàlla, waaye di sant ku mu boole ci moom. Ku mu boole ci moom da ngay sant Yàlla, waaye da ngay sant ndax moom li nga xam ni moom la sëriñ bi doon ñaan ci dëkk bi di ko sante boroomam, cant googu da cee barkeelu bu wér a wér moom soxna si. Li sëriñ bi doon ñaan naan alhamdulillahi alkarimi sil manan ala istiqaali bi furudin wa sunan. Sëriñ bi moom dafa sant boroomam ci xéewalu dëkk bii nekk gi mu fi nekk, soxla woo lu dul farata ak sunna. Soxna si moom saxalan na ko bu baax a baax ci loolu. Ku xaman ay jaar-jaaram wala mu fekkee kenn ku mu yar, da nga xam ni soxna si moom dafa tënkoon boppam ci ndigalu Serigne Touba. Serigne Touba tim joxoon ko sas wu mag woo xamante ne wu matoonu sas la, ndax ku Serigne Touba doon tànnoon nga nekkoon koo xam ni ku noppi ci ak njabootam ci wàllu alxuraan ak yeneen i liggéey dalay yabal fa moom ni la demal jàngi fa ak taalube. Te yabal na fi njabootu boppam ñi ko jege woon, ñi soxna si bokkalan sëriñ bi, ñu ci bari ñëw nañ fi ngir jàng si fi taalube. Kon béréb bu ñuy jàngee ak taalube nag, jàpp naa ne murit bu fa dem sa tey jag na, sa ëllëg jag na, ndax ak taalube rek mooy dara. Ndax am na kenn ci kilifa yu baax yi koo xam ne dafa waxoon loo xamante ni lu mat a tënku la te lu mat a delloosiwaat la ci jamono jii. Mooy dafa waxoon ni yaa man axasta bi ablil Mbàkke kun fatinan laatal tafit li siwaama xaale taf ima. Yow mi nga xam ne da ngaa ngoy ci buum gi ñuy wax buumu Mbàkke, na nga nekk ko amum xel te bul geestu dara lu dul lam la wax. Kon Béréb bii nga xam ni fii la taalube yu bari waaje, muy góor muy jigéen, sëriñ bi yable na fi ba tàyyi ngir soxna si jàngale ak taalube. Kon kiy jàngale ak taalube, defe naa ni moom dafa amoonu taalube ba am ca lu ko kenn dabewut. Bokk na ca ñam fi yabaloon soxna May mu mag ba ca ña ko mujj, ñoom ñëpp kenn ku ne bañ la waajalee ci wàllu gi nga xam ne ci la Sëriñ Tubaa di waajale njabootam gu baax gii nga xam ni sun boroom moo nu ko taw feexale. Ku ca noppi ca loola dala naan nañ ko yóbbu kër soxna Fat Ja ngir mu jàngi fa ak taalube. Kon loolu lu am solo am solo la. Ginnaaw bi loolu wéyee nag, kàddu sant yi ma waxoon ni sëriñ bi mi ngi koy sant ay bokkam yi nga xam ni dañoo teew ci jëmm ak yi nga xam ni dañoo teew ci xel ak yi nga xam ni dañoo teew ci yéene, ñoom ñëpp boole ni leen sant. Ndax sant moom boo ko tàmbalee bëgg caa génne ñenn rek, ña ngay sant dañoo bariwut. Ndax loo xam ni ñëpp ca jàpp ngir Yàlla, kon neexut a sant ñëpp. Kon sëñ bi moom mi ngi sant muy sëñ Xaadim fii ci kër sëñ Basiiru Moor. Gis nañu ni ñëpp ñi mu séqal sëñ Basiiru Moor la war ca ñoom seen diggante lépp defal nañu ko ko. Te moom it nag gëm na ni lott na ci fay leen ko. Kon du man lu dul baat bi nga xam ni soo ko jëfandikoo da nga yóbbaale lépp, muy sant. Mu sant. Sant na ñëpp, taalube yi, bokk yi, xarit yi, wëlëre yi, ñëpp boole leen ak sant gu mu tibbee ci xolam. Jàpp ni itam li ñu def doon na loo xam ni fala ngërëmul Yàlla mën a bàyyi koo. Ndax Sëriñ Tuubaa nafa ana laa bi barakaati daf ni woon moom li muy wut da koo jaaye bëggug sunu borom. Mu wax ni bi'tu muraadi bi muraadillaahi wa bi masharati rasulillahi. Li ma bëgg lépp dama koo jaaye bëgg ba bëggu Yàlla. Kon lu mu am Yàlla dana ca feeñal loxol biir. Ca loola ba muy jeexal ca bis ca basmala ba dafa egg ba egg ci miim ma mu ni muraadu xalbiya muraadu laahi wa bi masharati rasulillahi. Ñi jàng balaaxa xam nañu maa ak wa nu ñuy atafante. Nga xam ni egg na ci moom Serigne Touba wax ni moom bu demee bay bëgg dara, loolee mu bëgg bëggug borom bi da cay jiitu. Su demee ba nga xamante ni mi ngi bëgg ci dara, mbégum rasulullahi da cay jiitu. Te loolu lii nuy def di ko dundalal ci bisam yu tedd yii, ci njabootam gu tedd gii nga xam ni fàggul nanu ci loo xamante ni jamono faat na ngir mu man koo am. Ndax murit boo fi mën a doon, koo mën a doon ci kum doon defar, sëriñ bi wenn waxtu képp wu mat ca la la defar. Waaye njabootu boppam gi moom wax nañu ni kenn ku ci ne def na ci moom 12 weer ci wàccaay. Te ka fi jëkk ci ki jëkk ci ñoom, kon defe naa ni wàccaayam muy gën a mat wàccaay wuy mat, te kooka mooy soxna Faati Ja. Kon nekk ci ronam dal na xel tey, dal na xel ëllëg. Sëriñ bi mi ngi sant, mi ngi gërëm, waaye mi ngi dalal xelam, mi ngi dalal xel itam ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci kippaaru ronu waa ron njabootu soxna Faat Ja. Mi ngi dalal seen xel, xam leen ni képp koo xam ni ci ku waaj ci yoon wi ba sa wàccaay mat la la dese, te soo ko amul amoo dara, mu di ak taalube, fii nga koy yeggalee. Kon fii moom mooy fépp. Fa lillaahi alhamdu wa shukru.
يسر رسول الله قد بمولده يدوم لنا بسرا يا بخير مولد. يسر رسول الله قد بمولده يدوم لنا بسرا يا بخير مولد. يسر رسول الله قد بمولده يدوم لنا بسرا يا بخير مولد. وغدي إلهي كل لخير برايا من بزارة ولقاد تأسيسا بنا دعني إلى إحياء ذلك كونه لخير ولا سوف وكل زوجة هدياتنا تذكر لدى الله سرمدا وأنا إلى قوم سيدتي أولا تعالى والقاء ديدنا برامس رسلي على كل مرسل إلى غيرنا تنقو مفاسد كله وتنحو لنا خيرات من خير موجد سببت لخير الله ما لم يلد وسبى لخير دار مولاي منزلي إلى الله بالمختار وجهت ما به حويت سلالا زاهيا خير مولد إلى الله بالمختار وجهت ما به حويت سلالا زاهيا خير مولد إلى الله بالمختار وجهت ما به حويت سلالا زاهيا خير مولد. يسرع الأسفان خرفجا بجاه أفضل ما لله قد لجأ ربي بما يسرع أسفان خرفجا بجاه أفضل ما لله قد لجأ. حمدي لرب الكريم من لا شريك له وساري اليوم نور نزادع الملأ محمد صلوات الله في أبد عليه باسمه كل به كلا أدعو إلا الذي عمل مواهبه لجملة خلق ما يدار من برا نجد جلها ومن وكرمني تكريما وكل لمن لقد برئ لجميع الخلق رحمة من يغني عن سلما قرآنه قرأ رحمن لجميع الخلق رحمة من يغني عن سلما قرآنه قرأ قدومة المصطفى عن كل ما سدت وترحمي خلقيا من جعله بدا يا مالك الملك يا من جعل الهوى إرحم جميع الورى يا هادي الردى موت ما خنها وقلب من درري بجاه أفضل ما لله قد لجأ موت ما خنها وقلب من درري بجاه أفضل ما لله قد لجأ.
بلا كفران. الله حي صمد وبارئ. ونحن في كنف منه بكل سال وأساسا مستمسكين بالياس أحمد خير الأنام منتقى ومرتدى. من على في زمن الوباء أمانه الله من البلاء. من على في زمن الوباء أمانه الله من البلاء. Yàlla fi Yàlla bàyyi Seexi Abo ak i sëtam ak i doomam Seex Abo. Yàlla fi Yàlla bàyyi Seexi Abo ak i sëtam ak i doomam Seex Abo. Yàlla fi Yàlla bàyyi Seexi Abo ak i sëtam ak i doomam Seex Abo. Yàlla fi Yàlla bàyyi Seexi Abo ak i sëtam ak i doomam Seex Abo. Jëfe ndigal bàyyi tere te sellal ci barke Seex Abo Mbàkke mi daan.
Naa leen, naa jéema way jigéen ña ndem xam naa leen, ndax Yàlla barkeel sunu doom yu mag ya ak sunu kër ak sunu doom yu ndaw ya ci darajay soxna su mag sa Faati Ja. Yàlla na nu ànd ak Faati bintu Murtaja ci darajay soxna su mag sa Faati Ja. Yàlla na nu ànd ak Faati bintu Murtaja ci darajay ka ñu tudde Ummu Kalsoom. Yàlla na sëriñ bi rafetal sunuy doom ci darajay Maryama soxna Kunta, may nu tax doon tay la dun fab konta ci darajay Aysatun wa Amina, dundal nu waddu nu ñawal nu damina Maymunatun, Maymunatun, Maymuna, tijil nu manga siini barke may no Maymunatun, Maymunatun, Maymuna, tijil nu manga siini barke may no bay mu sàkkane ci darajay soxna su mag sa Faati Ja. Yal na noon ak Faati bintu Murtaja barke borom.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Ba tey ñu ngi ci kër Soxna Fat Ja Mbàkke moom Cheikhul Khadim. Xam ngeen ne tey jii mooy bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku, di ko ñaanal ak njabootam, di ko taxawee niñ leen ko waxee woon. Ba tey ñu ngi ci kër sëñ Basiiru Mbàkke Moor. Ñu ngi fii ci doomam ju tedd ji nga xam ne mooy sëriñ Abo Mbàkke moom Soxna Jabaara Mbàkke, nga xam ne kenn la ci njabootu sëriñ Basiiru Moor gi. Bi ñu ñëwee gis ngeen noonu ñu ko fekkee, fekk nañ fi Baye Mamoun di ngeen wolofal bu am solo boobu nga xam ne andi na ko ci Soxna Faati Ja ak waa kër borom Tuubaa yi. Waaye bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi ay mbokki taalibe, ñoom ñëpp ñu jógee ci ay gox yu fasantikoo, ñëw di siyaare si ak ñëw di sàkku si barke ci soxna si. Kon sëriñ Abo, bis bu mel nii nga xam ni bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku Soxna Faati Ja, waaye di ko ci ñaanal, nga xam ne niñ ko waxee woon ci annonce ba rek mooy njàng alxuraan, jàng xasida ak salaatu ala nabi, yendu fa ba ngoon, jokk bokk gi, loola lépp am na lu muy jur. Kon xam naa da nga nu ci ñëwal tuuti rek ci fàttaliwaat soxna su nga xam ni mooy doomi borom Tuubaa ji nga xam ni moo doonoon daara ji daan jàngale ak taalibe, mooy doomi borom Tuubaa ji nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko wax ni innaha muridatun saadiqatun, moom murid saadiq la. Kon loolu dëgg rek nga fàttali nu ci aslaf incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Thierno, sëriñ Koso, noo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa télévision Mafatihul Bichri yëpp, di ndokkeel bokki jullit yëpp, bokki taalibe yi ci bis bii nu nekk di bisu màggaluk Soxna Fat Ja. Dañuy wax màggal rek di tënk, waaye mooy fàttaliku ko ak ñaan. Ñaan ñett ya nga xam ne yonent bi waxoon na ne danañu jariñ nit fa mu nekk, boole woon na ca bàyyi njaboot gu baax gu lay ñaanal. Ñaan it day mel ne ko waay defalee nit rek, bu ko Yàlla nangoo mën na koo jariñ, ndax Sëñ Tuubaa wax na ko: id du'a yanfa'u maytan fil qubur
Wa yanfaul xayya wa yujibul ujur. Nee na ñaan dana jariñ kuy dund, di jariñ ku faatu ba ne ci biir bàmmeelam. Kon bis bi bisum ñaan la, ndax fa mu nekk lu baax du fa doy, ndax dund gu yemul fenn la, rawatina nag ñu mel ne ñoom ñi nga xam ne dañu leen di yaakaar. Kon ku ne xam ne ñaan gi am na solo. La ca topp mooy fàttaliku ko, fàttaliku ay jikkoom ak i meloom, ba fa mu àggoon ci boroomam, àgg fa ci sëriñ bi, àgg fa ci bokkam, àgg fa ci nit ñëpp, la cay fa ca Yàlla ci noonu nu àgg fa, nu fàttaliku ko ngir mën a roy jikko yooyu. Jikko yooyu nag ba ca jiitu mooy bi war a jiitu mooy pas-pas. Damay wax ne suñuy pas-pas su diggante ak Sëñ Tuubaa lépp day firndeel sunu pas-pas sunu diggante ak sunu borom. Ndax fu ñu teg Sëriñ Tuubaa, Yàlla tax ñu teg ko fa, nam ko waxale boppam ci Jaalibatul Maraaxib ne salaatu man fiihi ujallu wa uzaar, mooy wane ne moom màggal gi ñu koy màggal ak siyaar gi ñu koy siyaar rek, lépp luñ ko defal Yàlla rek a tax ñu defal ko ko. Kon fu ñu teg Sëñ Tuubaa, Yàlla tax ñu teg ko fa. Kon wàllu pas-pasu Soxna Faati ni mu meloon ci sëriñ bi, nga xam ne dafa mel ne dafa jaayoon ak dundam, li ñuy wax jaay ak njureelam jënde ko taalibe, moom day mel na ci doomi Sëñ Tuubaa yëpp ko def, waaye Soxna Faati noonu la ko defee woon. Ndax moom ni mu demee ci sëriñ bi mooy niñ koy nettalee ci Sëriñ Fallu. Waykat ba day wax Sëñ Fallu ne nday jaa di baayam, baayam may nijaayam. Noonu la Soxna Faat Ja demee ci Sëñ Tuubaa. Ndax Soxna Ja Ture mi ndayam, Soxna Faati Balla Suxra moo ko jur, Soxna Faati Balla Suxra, Maam Balla Aysa ko jur. Kon sax Soxna Ja Ture doomi bàjjani sëriñ bi la. Kon moom bu sëriñ bi dul woon baayam it di nijaayam. Waaye loolu lépp da koo jaay jënde ko taalibe. Yemul sax ci digganteem ak sëriñ bi ci taalibe gi. Ci sëriñ bi sax la ñuy tàmbalee. Lépp Sëñ Tuubaa, Soxna Faat Ja da ca daan xool sëriñ bi, lépp sëriñ bi. Bu dee doomi sëriñ bi moom, ay sang la leen jàppe woon, jàppewu leen ay doomi baay. Te nee na moom lim leen mage dafa bari. Cheikh Moustapha mi ci mag rek dana ko magee lu mat 10 at mbaa mu jege ko. Waaye seen taalibe baay rek la jàppe woon boppam. Ba am na xasida goo xam ne tagg na ko Cheikh Moustapha. Xam naa sëñ Bay Longoor mi du jàkk lu am lum ci xam. Nga xam ne moom mooy moom lañ moo nekk fii bayti kër Sëñ Tuubaa gu mag gi, nga xam ne moom Soxna Faati, bala maa jàll sax ma wax ko, am na mag mu mag mu ma nettali ne ma Soxna Faati nee na ko mbootum Sëñ Tuubaa mépp a ngi bayti. Loolu noonu ma nett ne na ma sëñ Soxna Faati ko wax. Moom mi yor bayti, kon dana bari lum ci mën a seere ci digganteem. Waaye doomi Sëñ Tuubaa yëpp noonu la meloon ak ñoom. Ku ci ñëw dugg ci oto ba romb sax, day tibb ca suuf sa di barkeelu ci ponoy oto bi. Ay sang la leen jàppe woon ñoom ñëpp. Lépp Sëñ Tuubaa noonu la ca meloon. Maam Mor, waaye juru sëriñ bi sax, Maam Mor Anta Sali, Soxna Jaara, noonu la meloon ci ñoom. Gis nga barabu deqale bi, Soxna Fat Ja ko jëkk tabax. Poroxaan itam def na fa teen, bënn na fa teen boo xam ne moo ko fay defar ko, lépp ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. Doomi sëñ bi nga xam ne dañoo teel a wuy ji seen borom it, seen i bare nañ ñoo xam ne seen i barab moo ko suturaal defar ko. Day mel ne magi taalibe yi sax noonu la mel, daan xool ci ñoom Sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Daam Abdourahmane Lo, ñu wax ne sëñ Daam am na bis boo xam ne ci daara ji dafa yónni sëñ Abdou Dieng Balla, sëñ Abdou Dieng Balla Fally, boobu ma ngi ca daara jee jàng, jox ko am póot ne ko demal joxal ma ko Soxna Faati mu fóotal ma ko. Fekk maneen Soxna Faati la koy wax, waaye soxna sëñ Abdou Dieng jaawale ko, yët ko Soxna Fat Ja. Nee nañ Soxna Fat Ja dafa fóot fóot mi, waaye yemut ca fóot ko, waaye dafa naan ci póotin bi barkeelu, ndax ne ñaq wi ñaq koy liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Kon moom neen sëñ Daam ba mu ko yëgee am ci lu ko metti lool, ba dafa sëñ Abdou Dieng moom da koo joxaat ab këll, ne ko boo demee ne Soxna Faati këll bii baayam ba mu fi jaaree jóge Jolof jëm Njaareem dafa fanaan sama kër, këll bii ca la ko ŋaawe jox ma ko, boobu ba léegi laalaatuma ko fi. Bi mu ñëwee jox ko Soxna Faati, Soxna Faati it ginnaaw magum taalibe la ni nga ko waxee, ndax sëñ bi da ko defoon daara muy jàngalay taalibe. Sëñ Daam day mel da ko bëggoon a nax, moom it nanguwut, ndax bëggoon nax nangu lim ko liggéeyee, nangu ñaqam bi. Soxna Faati xam loolu, moom it daal di ubbi gaalam, nee na jël fa genn kaala gu yéeme, joxaat ko ndawal, ne ko boo demee ne ko man kaala gi sëñ bi ma ko joxoon, ba ma ko joxee ba tey ma laala ko fi neexul ma ko. Nga xam day mel ne Da ko bëggoon a nax ci taalibe nangu lam ko defal. Soxna si it xam loolu, moo tax sëñ bi daa wax ne moom defoon ko daara ju jàngal ak taalibe ba waxoon soxna May Kubra ne ko demal mu jàngal ak taalibe. Waaw, nga xam da koo xamoon. Kon daal ci tënk, taalibeem googu ak yeneen jikko yi ne woon ci moom yëpp, woyof ga nekkoon ci moom, ndax nii mu defoon doomi sëñ Tuubaa yi, positif a ngi ci waaye ak woyof mi ngi ci, ndax nanguwutoon doon lu dul seen taalibe bàyyi rek, ndax di xool ci ñoom sëñ Tuubaa. Waaye bi waaye fit da koo jikkoo woon. Dañoo wax ne li ëpp ci toogaayam ci suuf la daa toog. Buñ ko waxee mu naan damaa bëgg a miinal sama bopp suuf, nga xam ne loolu la ci ko. Kon positif bu kawee boobu nee na ci wàllu joxe, nga ndax day mel ne yëkkati sa alal joxe it luñ mën a seere, lu mën a seere positif la. Loolu it day mel ne li ma koy waxee, la gën a gànjaru ci alalam mooy takkaayam. Takkaayam bi liggéey jumaa ji da koo jaay jox ko Cheikh Moustapha, ñu liggéey mu def ko ci jumaa ji. Yemul ci to boole di togg ay laaxi caaxaan booba laaxi caaxaan yoo xam ne ndawal ak lu ne la cay def. Àllarba ju ne la ko daa def di ko yóbbu ci jumaa ju mag ji. Nga laaxi àllarba yi mujjoon na ñëpp miin ko ci dëkk bi, ndax booba ñam yóbbut lool. Naka noonu ba ci mujjëm, xam nga ci njaalbeenu xilaafa Sëñ Abdou Lahad la dellu ci boromam. Waaye wax nañ ne liggéey ba Sëñ Abdou Lahad jëkk a liggéeyal Sëñ Tuubaa muy miirub jumaa ji, miir bu jëkk bi waroon jumaa ji, ne lam jotoon a am daanaka lam jotoon a dese ci miir boobu la ko def liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, nga xam ne ba ci mujjëm. Loolu moo tax Sëñ Abdou Lahad daan seere ne soxna Faati dafa bokk ci ñu jëkk ñi, bokk ci ñu mujj ñi. Ndax lépp kon daal moom jëmm la joo xam ne ay jikkoom ak i meloom daanaka koy waxtaane fi ngay fanaan, ndax léppam da ko delloo ci Sëñ Tuubaa. Ba la Sëñ Fallu waxoon ne man du ma taalibe, du ma doom, du ma leen, maa ngi ci sëñ bi rek, sëñ bi laa. Soxna Faati noonu rek la defoon ci Sëñ Tuubaa, léppam da koo seyal ci biir sëriñ bi. Kon ci mujj ci njaal mi xilaafa Sëñ Abdou Lahad 1969 ci la dellu ci boroom. Ay atam ñi ngi koy xayma ci 92 at, 92 at ñi ngi koy xayma ci atam. Kon noo ngi ñaan nag ci barkeem bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko sere woon, ndax mas naa wax nit am na ku mas a toog ci tudd ko soxna Faat Ja, mu ne ko innaha sayyidatu mubaraka, kooku sang bu barkeel la. Barkeelam googu nag noo ngi ñaan ginnaaw barke day walle, nun ñëpp sunu barke boobu topp ñu ci barke bisam bi ak ci barke jëmmam ji. Comme damay jox sëñ Mbay Longoor mi ni ma la ko waxee, nga xam ne moo na ci kër gu bayti gi di kër gu Sëñ Tuubaa gu mag gi, moom di magum taalibe itam, di doomi soxna, di lépp, mu sànni ci kàddu incha allah ñu tëj ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nu ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di gën a sant xaadimul Moustapha, di la siyaare yow sëñ Abo, bokk ci njabootu soxna Fat Ja mi tax nu jóge suñuy kër, jéego suñuy jéego di fi am waxtu yi fi am, te jëmmam ja rek tax moom soxna su tedd soos yi sopp ko ak yaakaar ko moo tax nu ñëw fi ngir jëmmi Yàlla rek nag, ak xam gu nu xam ne la mu doon ci Sëñ Tuubaa Yàlla doonale ko ca, yiisu ko moom ci ay pàgguteefam ak meloom ak jëfam ak waxam, ndax moom la Sëñ Tuubaa taawloo ci aw ci àdduna ci kaw suuf, muy doom doomi Sëñ Tuubaa la, waaye di taawu Sëñ Tuubaa. Loolee ko Yàlla def ci Sëñ Tuubaa nag, noonu xam na ne mate na ko, cër ba it yayoo na ko, waaye gëm nañ ne da ko jaayaat lépp delluwaat ko Sëñ Tuubaa. Moo tax mu seeyaat boppam, seeyaat léppam ci biir Sëñ Tuubaa. Nga xam ne jàpp nañ ne bu ne soxna Fat Ja rek dañ ne Sëñ Tuubaa, muy jëmm ji di kenn ka rek. Loolu bokk na ci liñ gëmaale ngir na mu doon dundee, sell ga, set ga, mbaax ga, yiw ga ak woyof ga ak màggal xurma Yàlla. Te suñu borom ne wa man yu'azzim xurmatillahi fa huwa xayrun lahu. Yaatu ga ak yéene ñëpp jàmm, jikko yu sell ya te doon loo xam ne moo taxoon yonente bi wàcc fi, moo taxoon Sëñ Tuubaa wàccaat di liggéey yonente bi. Melo woowee da ca amoon loo xam ne kenn du ko ca dab. Cofeelam ci doomi Sëñ Tuubaa yi ak nam doon àndee ñoom it neex nanu, rawatina Cheikh Moustapha mii nu dëkkal, doonoon rakkam, doonoon taaw bu góor ba. Sëñ Tuubaa boole leen ñu dëkk fii ci Daaru Xuddus. Ay soxna Fat Ja mën nañ ne moo dëkkee wanagu Daaru Xuddus, maanaam xormay Daaru Xuddus moom la fi Sëñ Tuubaa dël mu dëkke fi, ndax kër gi ci wanagu Daaru Xuddus la bokk.
Ci bayti la bokk, ci Daaru Xudoos la bokk, waaye mooy wana wa, mooy xurma ja. Kon bi ko Sëñ Tuubaa dëlee fii mu dëkk fi ba dellu ci boromam, nu ngi am mbégte ci teewaay bi ñu fi teew, di ci am yaakaar, di ci ñaan yàgg cee teew, waaye di ci ñaan am ci barkeb soxna si ak yaakaar na it mbégam danañ ci jaare am ci mbégal Sëñ Tuubaa, te mbégum Sëñ Tuubaa mooy mbégum yonent bi te mooy ngërëmal suñu borom. Muy koo xam ne ay seereem ak i jëfam ak fa ko Sëñ Tuubaa féetale woon, lu ci dem suñ ko doon waxtaanee fi la nuy fanaan, waaye doy na ci rek ñu ne Sëñ Tuubaa moom la defoon muy exemple yoon wi. Mooy doom joo xam ne Sëñ Tuubaa seere na ne lam bëggoon ku mel ku na mel mel na na, ndax jëloon na doomam soxna Maymuna al Kubra boole koog doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, taawu Cheikh Moustapha, di soxna Mariamu Mbàkke bin Cheikh Moustapha, magi sëñ Mbàkke Madina, di wéy jur ci sëñ Cheikh Mariamu Ndiaye ak soxna Daba Fall Mariamu. Jëmm yooyee de Sëñ Tuubaa jël leen bis boole leen soxna Fat Ja, ne leen lan na ci moom na ko def ci yéen, ndax mel na ñu bëgg, mel na ni mu bëgg ñu mel na, am nag taalibe, kon na ma defal ci yéen ak taalibe. Moom mu wëlbatiku defaat ñooñu ab sëriñ, ngir ne ñoom ndegam ci ñoom la yëgee ne Sëñ Tuubaa nangu na ak taalibeem, loolee rek da ko jàppaan moom di leen ci addi xot ay addiya ak di leen ci teral ak di leen ci wormaal. Kon ak bëggam Sëñ Tuubaa, li ko Sëñ Tuubaa di jur jur, li muy jëkk-jëkk Sëñ Tuubaa, li muy doon doon taawu Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa la woon boo xam ne kenn ëpp ko taalibe, wallaahi wal kitaabi. Nu ngi koy sopp te di ko wóolu te di ko yaakaar te di ko siyaare ci bis bii, di siyaare njaboot gi, di li siyaare Sëñ Abo. Bokk na ci ay seereem tuuti, seere yi mu daan seere ci doomi Sëñ Tuubaa yi, bokk na ci li wax Cheikh Moustapha, te dañ ne ko baax boo ko bëggee xam na ko ay bokkam seere. Kon soxna Fat Ja bokkoon na ci njëkk jël xalimaam di seere Cheikh Moustapha ak di ko dar ak di ko jar ak di ko kañ ak di ko dimbali ci bayitam yu siiw ya. Man sopp naa am di seex ak ñam yilif ca këram, góor ñaak jigéen ña ko fay baaw duy nga yàllaahu. Yàlla nañ ko may diina ji sa far, diina ju sax far di law ba dajal, ne leen amin ndax nu am yërmande yàllaahu. Ne jumaa ji am na ci ndam, ndam loo xam ne kenn du ko jot, faykat bi yàlla na ko fay muy bëgg fa yàllaahu. Nee na saxaar gi teer si na tey Tuubaa ci kaw ndigalam la soog simon doju doy di jur fa yàllaahu. Ne ko yaa am jaloore fa Tuubaa, am jaloore fa Taïf, am jaloore fa Njaareem, gëm nga yàllaahu. Tindoo di ak nayde yaa leen fal ba dootuñu loof, yaa leen bégal teg fa ay jàmbaar yàllaahu. Ne ko baaxkat bi yaa mata way, jàmbaar ji yaa mata kañ, firi sa sawraaya yaa aw yoon wa yàllaahu. Yaa gindi gox yi firéeroon bañ nga wéelu fa Tuubaa, sa leer gi sar na ci ñoom ñu sant yàllaahu. Ne ko alhamdulillahi rabbil alamina baril ay cant war nanu ngir soppeem bi yàllaahu. Alhamdulillahi rabbil alamina bareeti cant war nanu ngir màggal gi yàllaahu. Bay di day yemu fa sax, waaye soxna Fat Ja ci leeru soxna Fat Ja la jógee dem ci këyit mu di ko gañ Cheikh Moustapha ak di ko ci jar ak di ko ci soññi. Kon foofu la féete woon Sëñ Tuubaa, féete woon fa doomi Sëñ Tuubaa yi, féete woon Cheikh Mouhamadul Fadal, féete fa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ba ci ay loxoom la delloo ca boromam. Kon kooku li nu fi indi daal noonu xam nañ ko, te mooy gëm ko ak yaakaar ko ak sopp ko, ni ñaan sa am ngërëmal Yàlla ci barkeem, am ngërëmal Sëñ Tuubaa ci barkeem. Ñëw gi Yàlla neex sëñ, Yàlla Sëñ Tuubaa neexal tey ak ëllëg, te jàpp naa ne ku fi ñëw te sellal sa xol, Sëñ Tuubaa moo lay fay ci ñëw gi nga ñëw ba noppi mu door laa fay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yu sell yooyu nga xam ne bàyyikoo na ci sëriñ Abo Mbakke, waaye dégg ngeen kàddu yu sell yooyu nga xam ne bàyyikoo na ci sëñ Mbay Langoor mu bayti, muy kàddu yu am solo. Dégg ngeen ko, wax na fi wax yu am solo yoo xam ne seere na ko ci soxna si digganteem ak ni nga xam noonu la ko sëriñ Touba yaran ba mu doon ab yarekat, waaye kàddu yu am solo yi nga xam ne wax na ko digganteem ak Cheikh Amadou Moustapha Al Karim, muy ay wolofal yu am solo. Waaye bi nu ñëwee gis na ni ma leen ko waxee woon ci fépp foo xam ne dem nañ fi siyaare, bi nu ñëwee fii ci kër sëñ Abo Mbakke, gis nañ fi sëriñ Cheikh Gueye, moom it mu bokk ci mag ñi nga xamante ni ñoom it ñoo bokk ci ñi jiite liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey kër Soxna Fat Ja, mu ànd ak mbooloo mu takkoo takku ñuy jóge fenn fu nekk ñëw ngir teewee sa bis bu am solo bi nga xam ne mooy bisu Soxna Fat Ja. Comme niñ koy waxee rek, Soxna Fat Ja yàlla na ko sunu borom fayal te taas na ci barkeem ba lépp loo xam ne nit indaale ko na ko fi ci yitte, sunu borom fajal ko ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Xaadim Rasul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kër sëñ Touba gone am na fa ay cër, waaye kër sëñ Bassirou am na fi ñaar cër, am na fi cërub góor, am fi cërub jigéen. Ndax jigéen mënta weesu tudde la, yëkkati jox la ba nga dem ba mu dem bàyyi ko fi.
Cërub góor it mooy bàyyile te bàyyile na soxna Faty Dia doomam. Fii la ko toggalee reer mu dem këram léewu ko. Doo yaa nag defe naa bariwut ñu koy boole di dox nit. Man nag maa ngi koy sant di sant sëñ Bassirou ma boole woon ak moom ndax rëccu ba ca dara. Jërëjëf.
Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu anhuma wa nafana bi barakatihima. Li ma gën a loon ci bésam bi mooy ñii ma àndal nu yëkkati xasida yi lu mu gàtt gàtt, ndax da koo fonkoon lool. Alhamdulilah, nun daan nañu jàngaloo gannaaw timis ak gannaaw julli suba. Wa ma tawfiqi illa billah, Yàlla defal nañu loolu. Waaye nu xamoon ci moom bëgg xasida yi loolu moo tax ma bëggoon lu mu xat-xat nu jël sunu wàll ci wàllu yëkkati xasida yi lu mu xat-xat. Waaye nag Yàlla day fay yéene, bu xatee xata-xat bu mënuñu ko itam Yàlla gis na sunu xol te Yàlla dana jëf fay jëf fay yéene. Waaw yee
yooyu mu la daan jàngaloo mënuñu cee dimbali genn rek ñu barkeeloo.
Waaw, raaya mos naa ko daan naa ko jàngal raaya mos na ma ni xasida yi day loo ci dégg day mel na bu ñu ko dee jàng day mel na mosuloo ko dégg. Te sëñ Fallou soxna Faati Ja nee na sëñ Fallou Mbakke mi ngi doon jànge wax ci lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Bayit boobu nee na sëñ Fallou ci la doon jànge wax. Mu ni loolu yàgg na te nee na bu ko déggee day mel na tey la ko dégg. Mu ni ma xanaa jàng gis nga ca tarjumaan ja at mi mu defee raaya. Ma ni ko waaw. Mu ni ma xam nga ni yàgg na de, waaye bu ñu ko yëkkatee mel na tey la, mel na mosuloo ko dégg. Loolu daal xam na fàttali ko naa ko ci moom. Dafa xat nag, jërëjëf.
Waaye ñaari ñetti bayit yasur rek boo nu ko defalan dana baax lool de.
Yasur rasulallah
xaatimi mawlidi
yadumu lana bisran yafi
xayra mawlidi.
Yasurru rasulallah xaatimi
mawlidi
yadumu lana bisran
yafi xayra mawlidi.
Waqaani ilahi kulla durin
bijaay ma
lahu dahra xati do
wa mursida.
Muhammadun al-Mukhtar lam
yati mithluhu
walaysa yaji mithluhu lahu
sayyida.
Marami min al-mawla atani
bila
bijaahi safi العالمين
محمد.
مرامي من المولى أتاني
bila
بجاه سفي العالمين
محمد.
مرامي من المولى أتاني
bila
بجاه سفي العالمين
محمد.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Touba.
Waaw, Baye Ablaye, dafa mel ni ku la xam rek xam na la ak soxna si. Soxna si moom ku fonkan jaamu Yàlla la. Soxna seet mooy daara ji daan jàngale ak taalibe bi, waaye soxna si ku aman ku la fonkan ak bokk la. Kon ñett yooyu lu ci nekk rek bëgg nañu nga indil nu ci ay firnde yoo xam ne comme Yàlla da laa wërsëgale nga nekk nag moom wala nga xam ci moom dara, yooyu lu ci nekk rek mën nga nu ci indil firnde mooy jaamu Yàlla gi.
Jaamu Yàlla gi fonk na ko fonkeel goo xam ni li ma nekk ak moom yëpp mosuma gis mu toog ci kaw lal, ci suuf rek lay toog. Kaw lal mosuma gis mu toog, ci suuf rek lay toog ngir fonk jaamu Yàlla gi. Li nga wax ci jokk mbokk itam, nun ñii li nuy tuuti yëpp sunu maam Cheikh Mouhamadou Gaye Jëmmooy, soxna si sunu maam la ko joxoon sëñ Modou Gaye Jëmmooy, mu fonk mbokk lool, fonk waa Jëmmooy lool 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 lool. Màggal gi bu ma sànni ñëw, màggal gu mag gi, moom ci boppam mooy jóg kees gi nga xam ni fi lay dalal sunu ndey soxna Xadijatu Gay, Kees gi mu koy dajal moo moom ci wax mooy naan nañu féetale wanag wi feek, nañu nu féetale néeg bi feek, di ko toppatoo. Bëggu mbokk lool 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 lool, xër ci loolu xamoon nañ ko ci moom, waaw.
Moo doonoon daara ji daan jàngale taalibe de, ndax sëñ Touba moo wax soxna May ginnaaw bu mokkalee na dem ci moom mu jàngal ko taalibe, ndax ku ko am la.
Waaw, loolu ci sëñ Basiiru Moor mi njëkk nekk xalifa soxna si laa ko déggee, mu nettali ko ma dégg. Nee na soxna si li nga wax, bi mu jàngee ba bind kaamil daf ko ni demal ca Faati mu ja demal siyaare ji ko. Nee na muy dem ci soxna ba am ay fan mu ñëw am fa benn super def ci soow, dal di ñëw bokk te super bi ñëw ci nuyu sëñ bu mag bi, dal di teg super. Mu ni ko loolu lu mu? Mu ni ko kii de addiyee ju ma la indil la. Mu ni ko looloo taxoon ma la ma boole la ak Faati, ku taxaw moom amuk taalibe. Waaw, loolu ci sëñ Basiir Moor moo ko nettali ma dégg. Waaw, ak yeneen xam naa dafa xat. Jërëjëf. Yéen waa Mafatihul Bichri, noo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Waaw, ni ngeen di siiwale mbiru yoon wi, lii ngeen di laaj soxna si, nga xam ne ñu baree bare fekk wuñu jamonoom, ngeen di feeñal mbiru borom Tuubaa ak ñoñam. Yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér, xéewal. Liggéey bii ngeen def ngeen di ko gën a mën. Sant nañ leen bu baax. Jërëjëf, jërëjëf. Yow mi teew ak mbooloo ma yëpp laa sant. Mafatihul Bichri, jërëjëf, jasaakumulaahu xayran. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala. Ilahi ala xayril baraya muhammadin adim sarmadan aska salatin wa sallimi ma al ali wal ashaabi turan wa ruddani sarian ila tuuba wa xutuni wa allimi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuuba.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ki ngeen doon dégg mooy Serigne Ablaye Bamba Sarr bu Ndar, nga xam ni ku nekk xam na ko, muy mag mu am solo, di mag moo xam ni daayira boobu bu mag boobu nga xam ne mooy daayira Mubaarak te mu nekk Ndar, ku ne xam na gis na taxawaay yu am solo yi nga xam ne nga ko fay taxawee. Xam ngeen ne bu ngeen fàttalikoo démb rek ñi ngi wan ci bis boo xam ne xam naa ne nekku fa woon, waaye aw turam ku ne dégg na ko fa, muy sëñ Ablaye Bamba Sarr, te loola taxawaay bu rëy bi nga xam ne am na ko ca Ndar, loolu rek moo ko def. Kon ñi ngi ñaan sunu moom defal na tawfeex te guddal fanam lool te wéral ko, te nu bokk lépp bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon seen télévision Mafatihul Bichri nii rek la fas yéene def, mooy fépp foo xam ne Serigne Touba xewle na fa wala ak njabootam, ñu ànd fa teew defal leen ay ziar ak ay reportage, rawatina ci magi taalibe yi nga xam ne dañoo dund kër googa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.